Yonent bi defal ni
Xayaarul aalamiina bëgg naa la.
Gàddaay TV lay wayal njool.
Gàddaay TV
Safa man bëgg naa la.
Gàddaay TV lay wayal njool.
Waa Gàddaay TV
Safa ay bëgg naa la.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bon sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo safoo, ñoo faale Gàddaay TV, di ko bégee, di ko sagoo bis bu nekk nag. Wax dëgg Yàlla, tey nag ñu dalal ndaanaan, dalal suñu soppe, dalal koo xam ne ñoo bokkoon fa nu yaroo, fa nu màggee, fa tubaarikallaahu. Ba tey wax dëgg Yàlla lu gëjoon a gisa lool, waaye ba tey li ma koy wax rek, mu Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafa ne cofeel du jàmm, ndax nit boo ko soppee rek, heure boo ko gisee rek cofeel gi day yokk ci yow. Te nag looloo da suñu diggante ak yow. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziara, di la baal wax ci événement bi ñu génn, di la baal bu baax a baax. Tey nag ñu dalal la fii ci Gàddaay TV Oustaz Ndiassé Sall. Oustaz, ñu la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Cheikh Tidiane, maa ngi lay fay nuyoo te di la delloo ziar, di nuyu mboolem ñi liggéey ci Gàddaay TV yëpp, di ñaan Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala site bi Yàlla sotti ci barke, Yàlla yaatal ko, Yàlla siiwal tur wi ba mu daj kapp àdduna.
Amiin. Amiin yaa
Ndax rafet nañu njort ne fu mu yegg rek tarixa ba yegg fa, fu mu yegg sharia bu yegg fa, fu mu yegg itam di cëru Seydi Hadji Malick, di ndamu Seydi Ahmad Tidiane. Kon sañu ñoo bañ a ñaan mukk Yàlla yaatal ko, Yàlla def ci barke.
Wallaay ndeysaan.
Di leen nuyu, di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom nga bokkanteel béréb bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci caméra yi, di tabaarakallahu sunuy mbokku taalibe, ànd ak ñun ci jataay bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yal na Yàlla defal leen tawfiq te Yàlla defal leen taysir ci barke yonent bi, barke Seydi Ahmad Tidiane, Xaaji Cheikh Tidiane.
Amiin yaa ilaah. Jërëjëf yow Oustaz, mooy Gàddaay TV, ñu gën koo xam ci nekk fii ci Gàddaay. Wax dëgg Yàlla, ànd kook sang yu baax, ànd kook ñoo xam ne fa tabaarakallaahu équipe bi leen nit ñëw teewal, yóbbaale ñi nga xam ne ña nga ca gannaaw, te bu ñuy gis ba di ñu déglu ñoom ña nekk ca gannaaw la. Waaye ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax, Ibrahima jiite ko, di nuyu baax Mouhamad moom it di ko ziare baax a baax, di nuyu waa Gàddaay TV yëpp, góor ñi ak jigéen ñëpp, ñu ngi leen di ziare. Oustaz, da nga nekkoon Sénégal, am fi ay fan, am fi ay at, jékki-jékkam yàgg dem Mauritanie. Mauritanie, lan moo la yóbbu Mauritanie?
Cheikh Tidiane, li ñu yóbbu Mauritanie mooy li ñu Seydi Hadji Malick jàngal. Seydi Hadji Malick dafa doon wax ne as gor su am xel ñaari soxla lay am.
Ñaari soxla
kese. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne jiital yiw ci biir bàmmeel, ndax boo faatoo mu wallu la. Ndax bàmmeel lu dul yiw du la fa jëriñ. Kon lu lay sóob ci yiw wu lay tinu ci biir bàmmeel, suba ngoon nekk ca. Mu ne ko ak ñaareel bi, Hadji Malick ne ñaareel bu mooy ñaq dundee, ndax ku bëgg a tedd foog daa ñaq, ku bañ a tàllal sa loxo sa nawle foog daa ñaq. Ñaar yooyu nag moo ñu poussé bañ nekkoon fii ba mu yàgg ñu nekk fële. La ñu doon sàkk fii te mooy ñaar yooya, yaakaar bijji ba ñu jéggi frontière dem foofa itam di ko fa sàkku ji. Te loolu njàngalem Seydi Hadji Malick na aaqilun yakunu fi shay'in yasaa fala salisa duna mayni xasanatun takunu lil maadi wa dirhamun min al maashi al baadi. Ñaar yooyu ñoo ñu yóbbu Mauritanie te moo ñu bàyyi woon fii ba léegi.
Fa tabaarakallaahu Oustaz, nga dem Mauritanie, mu mel ne fa tabaarakallaahu yow Mauritanie Sénégal ci yow, parce que wax dëgg Yàlla ñu gis fa ak taxawaay ba nga fa am ak sa ba nga fa am Mauritanie. Lan moo la defal loolu?
Cheikh Tidiane, réew mu mën doon, loo fa ñàkk yaa ko xañ sa bopp.
Réew mu mën doon,
foo mën a dem ci àdduna, loo fa ñàkk yow yaa ko xañ sa bopp.
Loo fa amit
yaa ko may sa bopp. Li ma bëgg a wax mooy foo dem war nga faa am waajur, foo dem war nga faa am mbokk, foo dem war nga faa am ay soppe, foo am war nga faa dem ay wóllëre. Loolu.
Loolu su amoo rek ci yow la, ndax kii jur day jur rek waaye xamul ku muy jëriñ ëllëg.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax koo dajale mu mat la baay def ko baay, ku la mat nawle def ko nawle, ku la mat soppe def ko soppe, ku la mat àndandoo def ko àndandoo.
Wallaay ndeysaan.
Logique boobu boo ci doxee foo dem dootum ranke.
Wallaay ndeysaan.
Loolu nag moo ñu sóob bi ñu tegee sunu tànk Mauritanie. Ñu xam ne bàyyi sori na fi, mais bàyyi ngi fi.
Wallaay ndeysaan.
Xam ne deret sori na fi, waaye deret a ngi fi. Xam ne wëllëre sori na fi, waaye wëllëre ngi fi. Logique boobu la ñuy dundee.
Ndeysaan.
Moo tax na léegi daanaka 50 sénégalais, 50 mauritanien ci waxin.
50-50.
Waaw, 50 feft feft li anglais yi naan feft feft.
Wallaay ndeysaan.
Ala kulli xaal.
Ndeysaan.
Loolu daal ca lañ nekk, alhamdulilah, ba léegi daal, macha allah.
Ndeysaan. Tubaarikàllaa, ñu gis fa nga taxawee fa taxawaay boo xam ne am na ñu juddoo ca dëkk ba, màggee ca dëkk ba, yaroo ca dëkk ba, te taxawaay ba nga fa taxawee taxawee wuñ ko fa, wala ñu dese ko faa taxawee. Ba ci zawiya Seydi Hadji Malick ba ma gis ñu ko fay taxawal sax, nga bokk ci ña nga xam ne ca cadre ca nga bokk. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu ndimbalu suñu borom la rek. Alaaji Habib Sarr mu baax mi moo daan wax ne jàmbaar amul, ku Yàlla jàppale rek a fi nekk.
Yàlla jàppale ne.
Yitte boo def pour taxawal dara, nit def na yitte bu multiplier loolu te la nga taxawal taxawal ko.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Yitte boo def pour samp dara, nit a ngi sawet def na lu ko multiplier te li nga samp samp ko.
Wallaay ndeysaan.
Kon barkeb Yàlla ak ndimbalu suñu borom rek a fi nekk. Sujaa amu fi, jàmbar amu fi, ku Yàlla teg loxo rek a fi nekk.
Ndeysaan.
Yàlla nag xaj na boole nañu ci ñi nga xam ne tey ku tudd Mauritanie tudd fa Seydul Hadji Malick, tudd fa lu ñuy jëmmal Maodo, lu lew doom Seydul Hadji Malick, xaj na sunu tur ci lay jiitu de. Loolu dogalu sunu borom la. Ak itam baaxe gu nu Yàlla baaxee ba ñuy def sunu jot ak sunu xam-xam su néew ci toolu Seydul Hadji Malick. Ba tax na fekk nañ fa ay baay, fekk fa ay maam, fekk fa ay maamaati maam. Waxuma sax taxawal, mais amaana amuñ woon sax xalaatu ne Seydul Hadji Malick war nañ ko fay tabaxal zawiya. Yàlla togg sunu xel, tàggat ñu ñu àndanteel ba xalaat yi ñëw ci bopp bi, yitte di am, yitte di am ba loolu sotti. Ba tey daanaka ñu ngi ca cëppaandaw ji, dañ koy delloo Yàlla njukkal rek.
Waaw, ngeen tuddee ko zawiya Seydi Hadji Malick moom ngeen wax.
Dañ koy delloo Yàlla njukkal.
Est-ce que njaboot Seydi Hadji Malick ñi ngi ñëw ca barab di nemmeeku
Ah, bien sûr, bien sûr. Ñoom xam nañ ne Alaaji Maalik a tax nit ñi topp leen di. Kon sañ nañoo ñëw Mauritanie te duñ ñëw ci luñ tuddee seen maam.
Ñi ngi ñëw ci.
Ah, sañ koo fi gis nit ñi gëm ko topp ko, Alaaji Maalik a tax. Comme tout sëriñ boo fi gis nit ñi gëm ko topp ko, Alaaji Maalik a tax. Alaaji Maalik a tax de, moo leen compal de. Kon barke Seydi Hadji Malick la ñuy demee. Moo tax kon doo jariñu ci barke góor gi ba pare luñ tuddee góor gi nga romb ko fa, loolu kenn sañu ko fa.
Wallaay ndeysaan.
Képp kuy njabootu Alaaji Malick bu fa ñëwee teg na fa tànkam. Sidi Ahmed si doomu la ci Seex Seydi Mouhamadul Moustapha. Sidi Ahmed si ba mujjee ñëw sax fa la dal moom. Ci biir zawiya ba, ci appartement zawiya ba fa la dal, ànd ak soxna Zeynab si. Soxna Zeynab si mooy taawu Serigne Babacar si Abdou, mooy soxna Sidi Ahmed. Bañ ñëwee ca lañ dal ak waa daara yi ñëpp. Alxaaji Mansour Jamil di xalifa sëñ Babacar ñëw na fa visiter si zawiya ba. Kuy njaboot Sidi Hadj Malick, Sidi Ahmed si Ibnu sëñ Babacar si moom moo amee initiative bi, dinañ ci ñëw. Ndax Yàllaa ngi dogal lépp bàyyeekoo ci làmmiñam, ci engagement am, ci waxam, ca la lépp sottee. Yàllaa ngi dogal loolu. Kon nag waxuma sax ña fa ñëw, mais ña fa ñëwul sax te dégg ko, ñenn ñi làmb nañ seen poos def ci, ñenn ñi dog nañ ay zikkar ne ñu def leen nangam ak nangam.
Waaw kay.
Maam Ousmane si bu maam Mor Khoudia si barki démb la fa ñëw, fa la jógee. Daaw góor Mbaay barki démb la fa jógee ak ànd ak Sidi Mbaay, ñoo ñëpp di njaboot Seydi Hadji Malick, ñëw ca béréb ba saafonteeg ña fa nekk, encouragé ñu, ñaanal ñu Yàlla, xamal ne lii la ma xam nga Cheikh Tidiane Hadji Malick dara ñoro ko woon ci kaw suuf loolu zawiya
Seydi Hadji Malick
dara. Dafa dem ba Makkatal Mukarram ñaan ko ne su ma delloo Sénégal, dellu sax du sama objectif, waaye comme ndigalu yonent bi ñëwoon, su ma delloo maa ngi ñaan Yàlla béréb yi ñuy tuddee Yàlla ci réew mee ma jëm, Yàlla na bari te yi ëpp Yàlla na doon ci sama tur.
Waaw. Moo tax fa zaar zawaya Fi quraa jamii
Ah, Jamia sëñ Babacar ne amat mazayaahu bal daar zawayaahu.
bal daar. Wallaay ndeysaan ndeysaan.
Maam Mansour ne sama baay Seydi Hadji Malick xat radiyal badru anhu. Yonent bi gërëm na sama baay Alaaji Malick.
Est-ce que
La jur ngërmale la mooy saxal gum saxal ay néegu Yàlla ci kaw suuf. Ñu fay tudd Yàlla di fa jubbanti ko.
allahu ndeysaan.
Moo tax Alaaji Malick zawiya la gënoon bëgg. Defar na ci ñett te amul këru boppam.
Est-ce que
Bi mu nekkee ci fanam yu mujj, li mujjee sant sëñ Babacar mooy demal Ndar yeesalaat zawiya ba, sa alal la te nit du sàggane alal.
ndeysaan.
Bala ngaa ñëwaat fekk ma defar ñaari téere, benn bi sharia bi la, benn bi tariqa bi la. Loolu la ko mujjee sant ci mission. Loolu nag ca lañ xeñtu ba Yàlla dogal tey ñu bokk ci ña nga xam ne tey bokk nañ ci ña ko jiite tey, alhamdulilahi rabbil alamin.
Tey ba ngeen ko doon ba ngeen koy soog a samp, yaakaar naa ne bëri woon na coow, bëri woon na ay jafe-jafe, parce que dem ci dëkk boo xam ne yow juddoo fa, yeewoo fa, jékki-jékki bu fa taxawal benn zawiya bu toll noonu boo koy samp, yaakaar naa ne bu fekkente ne mag ña jàppuñu ca wala réew ma jàppuñu ca rek, yaakaar naa mën naa doy waar. Est-ce que amoo leen ci woon ay jafe-jafe?
Ah bien sûr Cheikh Tidiane, xam nga nit loo xam ne def na ko échec ca, defaat ko échec ca, li muy gëm mooy ku ko def échec ca.
Ah kon am na ñu ko jéemoon
Ah bien sûr, nit li mu def échec ci, defaat ko échec ci, dootu gëm ni nit mën na ko def ba réussir ci. Léegi kaddu gu ñëw pour jëmmal loola rek dañu ne ah léeb ak léppoon lay doon rek,
est-ce que
léeb ak léppoon lay doon rek. Loolu moo tax pour nga gis ñu la ci encourager pour mu taxaw du yomb. Mais tàmbali soo ko defee fokk nga am ku la wéttali. Soo tàmbali am ku la wéttali ca cëppaandaw go boo góorgóorlu doo am ku la wéttali. Alaaji Maalik nee na départ jëm ci Yàlla yomb na lool parce que mbamb lay doon, mais arrivé jafe. Wax na ko ca Risalatu Latif, booy arrivé ay benn benn.
wallaay ndeysaan.
Moo tax Yàlla yoonam nekkul ci ko départ. Maa la ko wax. Loolu mooy safaanu nit ak Yàlla. Nit li mu xam mooy sa départ. Cheikh Tidiane, ñi nga bokkaloon fii quartier ngeen daan football nawetaan, daan def yëfu xale, buñ la gisee tey nga yor micro bi tàgg yonent bi naan moo xanaa du Cheikh mi barki dem, parce que sa départ lañ xam.
Wallaay
Yàlla nag yoonam nekkul ci sa départ.
oh
Yàlla sa arrivé la. Moo tax nit Yàlla daan ñaan xusnul xitaab, mooy mujj gu rafet.
wallaay ndeysaan ndeysaan macha allah.
Moo tax foofu la Seydi Hadj Malick tegoon tànkam. Loolu nag ku ko bëgg a def boo amul courage doo dem. Ñun 2012 lañ commencé ut zawiya Seydi Hadj Malick ba 2020 muy doog a sotti.
8 ans
Porte bu nekk fëgg nañ ko, jaay nañ ay carte, def nañ ay conférence, xoolal mënuñoo dajale lu suukar baraada. Ah bu weer bi deewee nga bëgg a envoyé dépense bi, facture courant bi, facture ndox mi, affaire njàngu xale yi, loolu fooy jëlee leneen loo dajale pour naan da nga ci problème lay am.
defar zawiya. Wallaay ndeysaan
Mais nag arab ba ma noon man xaraal baaba wala ja wala ja.
wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan
Alaaji Malick sax ko du arab ca xantaratul murid, boo fëggee bunt boo insister rek ñu ubbil la.
wallaay ndeysaan
2012 ñu nekk ci ba 2020 Sidi Ahmed ñëw fi, doomu sëñ Babacar, di def conférence.
ndeysaan
Mu recevoir ñu xamal ko ne fédération jeunesse Tidiane, maa ngi nuyu président Serif Habibou Niang ak sunu wayjur Maam Madické Niang ñoo jiite fédération bi. Ma ne fédération bii fi nekk ay Tidiane lañ. Fii foo fi dugg dégg fi nitu Yàlla ak këram ba mu des Alaaji Malick. Loolu nag du Alaaji Malick ci ñim fi bàyyi la. Cheikh Tidiane, Alaaji Malick dootu fi ñëw di tabax zawiya, dootu fi ñëw di organiser gàmmu, dootu fi ñëw di organiser ziar général. Ñi fi nekk ñoo koy defar mu baax mbaa ñu seetaan ko mu yàqu. Ñu ne ñun nag fas yéene ñoo bokk ci ñoo koy seetaan. Mauritanie lañ nekk, Alaaji Malick am fi zawiya, te Alaaji Malick lim liggéey ci Mauritanie yelloo na mu am fi ay zawaya.
wallaay ndeysaan.
Waxuma la zawiya de, ay zawaya. Chérif Ala Yaqub, Alaaji Malick seeti na ko, mu defal ko 10 ijaaza ak benn, juróom-ñeent la ko jox, téye ñaari. Cheikhuna Tidiane feeñu ko ne ko boo ko joxul bu jéggee ndox mi ma daggale ci tariqa bi.
Allahu akbar. Laa ilaaha illallah.
Tidiane yim nu baaba li wax Seydi Hadji Malick boo ko déggee yéemu. Mouhamadul Hafiz ponk la ci ponk li tariqa bi. Bokk na ci ñi nga xam ne Cheikh Tidiane moo leen feeñu, jox ko ijaaza itlaaq ne ko sa soxna si joxaale ko. Mouhamadul Bëdd ñu koy tudde xasaanu tariqa bi, Mauritanie la. Mouhamad Ibnu Abdullah Xafawin ci ponk li Cheikhuna Tidiane ci la.
Laa ilaaha
Ñooñu ñëpp dañoo seedeel Seydi Hadji Malick seede boo xam ne soo ko yëree buñ ne la lii nit ku weex dina ko wax nit ku ñuul nga ne déedéet.
wallaay ndeysaan
Ku mel noonu dëkk bu ñooñu dëkk waxal loolu Alaaji Malick yelloowul Alaaji Malick am fa lu mel noonu.
wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan.
Loolu nag ñoom fa bàyyi rek ñooy taxawee taxawaay boobu.
Macha allah oustaz, dafa mel ni li ñu cërle woon ci waxtu ngi daw, te dafa mel ni fi sa fi ngay fi ngay fi ngay fi waxtaan bi da nga commencé sax ca fa la émission bi di jeexee. Yàlla xam na ko. Oustaz, macha allah, yan kàddu nga ñuy dénkaat yoo xam ne ci lañ war a taxawaat tegaat ci suñu tànk?
Kaddu yi daal dama leen koy dénk, di ko dénk sama bopp. Mooy li fi Seydil Hadji Malick bàyyi, nañ ko ñoŋal.
Ñoŋal ko.
Ci jëf.
Ci jëf, duñ ko wax.
Waaw, jëf rek. Wax kenn du ci àtte kenn. Alaaji Malick nag yii la taxawoon, jàkka ja ak daara ja, amul beneen.
Léegi yaa ngi war waa Mauritanie yëpp pour li desaat ñi nga xam ne liggéey bi mën na bu desaat ci.
Waaw, zaawiya bi li ci des xaalis a ko yeggale, daanaka ñu ngi ci finition yi, mais nga baal ma tuuti. Bi ñu demee ba ci cëppaandaw ji, Abdoul Fattah Sarr ku baax la, Yàlla na ko Yàlla fay.
Fattah Sarr.
Fattah Sarr. Bu ma ko wanee liggéeyu zawiya bi, ma ne ko daanaka zawiya bi ñu ngi ci finition yi, mais am na ñaari terrain yoo xam ne dañoo jàkkaarloog zawiya bi, te jamono toll na foo xam ne dinañ egg ci baas ci tànt day xew yi. Xaw ma yéen a ngi ci bàyyi xel, xaw ma déet, waaye danañ ci egg de. Baas ci tànt danañ yegg, doo baas ci mbedd dootu am. Ma ne ko loolu nag bala ñu faa egg, il faut ñu préparer suñu bopp, te muy foog ñu am place bu ñuy defee conférence ak bu ñuy defee gàmmu. Nga xam ne dootuñu baas ay une semaine ak comme ni ñuy def Tiwaawan. Gisoo Tiwaawan léegi, macha Allah, da nga ñëw rek ubbi dugg ci salle bi, fa la jamono jëm léegi. Loolu il faut ndaw ñi def seen xel. Xam nga ndaw ñi dañu jàpp ne programme daayira mooy def conférence rek, def gàmmu rek. Non, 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 war na dépasser loolu. Pourquoi ça duñu am ay institut islamique? Pourquoi ça duñu tabax ay hôpital, ay daara internat? Pourquoi ça duñu am defar ay métier? Fukki nit fu ñu daje am xel ak xam-xam, lu ñu jéem bu sottiwul ci ñoom la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Kon nag zawiya bi ba léegi des na, ndax am na beneen chantier bu war a taxaw. Fata moom moo ñu jox 7 millions. Ñu dolliwaat ci 5 millions, muy 12 millions, ñu jënd ci ñaari terrain mu jàkkaarloog zawiya bi. Boobu dañ ko fas yéene def salle de conférence bu mag ak daara internat. Kon nag bu liggéey zawiya bi jeexee itam, te reewul li beneen chantier nga fa. Incha Allah léegi tey ñu def inauguration, du yàgg dara incha Allah. Bu nu Yàlla dimbalee ci biir atum 2023 bi dinañ def inauguration bi incha Allahu taala.
Macha Allah, xam naa dinaa ànd ak Gàddaay TV.
Incha Allah, incha Allah.
Ñëw Mauritanie.
Incha Allah, incha Allah. Kon nag ñe ci ñëpp di comp di ci def. Ci zawiya bi.
Incha Allah.
Ku bëgg a comp di ci def, numéro Sénégal mooy 78 240 59 00.
78 240 59 00.
Wave la, Orange Money la.
Wave la, Orange Money.
Yow mi nekk Mauritanie mbaa nga nekk beneen réew, sama numéro mooy 00 222 46 57 68 47. Mooy numéro WhatsApp boo ma ci jotee. Foo mën a nekk ci àdduna, danaa la jox numéro boo xam ne loo comp def ci dina agsi ci zawiya bi incha Allahu taala. Cheikh Tidiane, Yàlla Yàlla fay la.
Ok, amiin.
Amagoo quatre femmes.
Déedéet, amaguma ko.
Yàlla nga ko am ci barkante.
Ok, jërëjëf. Kon waa Gàddaay TV, Oustaz Ndiassé Sall lañ dalaloon fii tey fa tabarakallahu, di suñu soppee, di suñu xarit. Kon xam naa fi li ñuy tàggoo bu du tàqali ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.